Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
مع الأمين والأمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا
نحى بتوحيد الأحد.
وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba.
ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi,
إلي خاد في السفر.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مستغنيا عن النفر.
Seen mbokkum taalibe Sëriñ Mbay Mbàkke ñang dellu siwaat ak yéen ci sunu jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen,
وفيض ربي
muy Acheikhu Ahmadou Bamba wallazina maahu,
يبارك.
Muy gaa yu baax yu tedd yu sell yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuuba,
ينحني من احترى.
mag ñu baax ñu yéeme ñi nga xam ne
ولي يقود في القرار.
ñoo mën wërsëgu njub ak ragal Yàlla ak topp Yàlla
كان لي بما
ak jeexal seenu dund ci santaane Borom bi tabaraka wa taala.
غدا ولي قوتا بما
Mag ñu baax ñi nga xam ne
حدية
seen borom mosu leen a jàjj mukk,
ساقت لخير اللعين.
waaye soññ nañu mbooleem ñu nu bokkal ay génération ak ñi ñëwaat seen ginnaaw.
من جاءه مد لي الله البصار.
Ñuy mag ñi nga xam ne bind nañ seeni tur ci turu taarix ya, xëti taarix ya bind nañ ci seeni tur, seenu njàmbaar ak seenu mbaax, ñu di leen waxtaane talaata bu jot wala àllarba.
مما يساء.
Sunu émission bii nu baaxoo ànd ak yéen mooy Acheikhu Ahmadou Bamba walladina maahu.
منصرفا بشفدي.
Tey nag ñu tànn kenn ci ñoom fas ko yéene waxtaane, muy mag mu yéeme,
بكتب ليس تري.
ku bari ab cër lool, di ko xam ne jàngat ko bari na lu muy joxoñ ci yéemeeg Serigne Touba
رب العالمين.
ci mbirum diine ak ci mbirum aada.
في الملأ
Muy kan? Muy Serigne Mam Mor Jaara borom Saam, magi mag. Mooy kan? Muy Serigne Mor Jaara mi nga xam ne mook Serigne Touba ñoo bokk yaari wayjur, ñoo bokk Soxna Jaara, waaye ñoo bokk Serigne Mor Anta Sali.
رضا المديم بسري.
Mooy kan? Muy Serigne Mor Jaara mi nga xam ne moom la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkaloon Serigne Touba ngir bëgg a gis borom Saam.
بالأكملين خدمة خير البشر.
Mooy kan? Mooy Serigne Mor Jaara borom Saam mi nga xam ne Serigne Touba nee na ko xanaa xamoo ne Muhammadu Rasulullah yi mboolem turandoo yéen ko tudde yépp yaa ko ci gënal.
لي وللمنى جماع.
Mooy kan? Mooy borom Saam mi nga xam ne Serigne Touba nee na maag moom ni nu demee ñu ngi mel ne ñaari doomi baay yoo xam ne seen baay di leen yónni ne leen boo leen demee barab sangam nee leen diw sangam sunu baay nee nangam ak nangam ak nangam. Ñoom ñaar bu ñëwee kenn ka rek kay wax, ki ci des noppi, waaye ki noppi nag kiy wax li muy wax lépp ka noppi xam na ko ndax ñoom ñaar la ñu neendoo. Sëriñ bi nee na mook borom Saam noonu lañ demee.
رد السقاء والحوت.
Mooy kan?
باق يحلم القلوب.
Sëriñ Mam Mor Jaara
بخير ساتي والجيوب.
du doomi Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali ak soxna su mag su tedd su sell sa nga xam ne ma nga fa Poroxaan, di soxna Jaaratullahi Mam Mariama Buso.
ومنه زاد قربنا.
Ngi feeñ jamono ci atum 1850 ci Mbakke Bawal.
أطلب منه السكر.
Moom nag mooy magi sëriñ bi, mooy taawu soxna Jaara,
سواي مكره.
waaye nag du taawu sëñ Mam Mor Anta Sali, ndax sëñ Mbakke Anta mooy taawu sëñ Mor. Sëñ Mbakke Anta moom maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Anta Njaay Mbakke mooy way juróom.
عن النكير.
Moom la ñu denc Njaañ.
له سربت
Keroog bi sëñ Mbàkke Anta wàcceeb liggéey, sëñ Mor Anta Sali daa wax sëñ Tuubaa ne ko soxna si sëñ Mbàkke Anta yoroon ci kër gi muy soxna Ja Ture de, ak nim baaxee ak nim selle, ëpp naa bàyyi muy génn kër gi, fexeel loo am ñu canal la ko mu des ci say yox. Sëriñ Tuubaa daal di defi pexe ba am ak canam, ñu canal ko soxna Ja Ture. Sëriñ bi dëkkoo ko, moo meññ taawub Seexul Xadiim muy soxna Fat Ja. Sëñ Mbàkke Anta moomu mooy taawub sëñ Mor Anta Sali, waaye sëñ Mam Mor Jaara nag mooy taawub soxna Jaara. Soxna Jaara ñeent la am kër sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali mii wala sëñ Mam Mor Jaara mii nuy waxtaane, moom la taawloo te ca Cheikhul Xadim sunu yaakaar ak maam Habibullahi ak soxna Faati Mbakke. Sëñ Mam Mor Jaara bi mu tollee ci ati dal jàng, way juróoma ko dalal jàng muy sëriñ Mor. Waaye nag wax nañu ne dalal ko jàng dong la def, da koo dal di jébbal nijaayam sëriñ bu soobee mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk lépp. Sëñ Mor jébbal ko sëñ Mam Mor Jaara. Sëriñ bu soobee moo ko jàngal alxuraanul karim ba mu mokkal, moo ko jàngal xeeti xam-xam yi, waaye moo ko yar. Tàqali ko wut ak sëriñ bu soobe moom sëñ Mor Jaara ba ni sëriñ bu soobe wàcce ab liggéey. Taqoogu sëñ Mam Mor Jaara taqoo woon ak sëriñ bu soobe moo tax ba dafa féete woon Mbàkke ci sëriñ bu soobe, nekkute nag baayam. Loolu waral na ba booy dégg jamonoy Mbàkke Kajoor bi sëñ Mor wàccee ab liggéey, xew-xew ya ca xew ak bi sëriñ Tuubaa wuutoo baayam, xew-xew ya ca xew, ak bi sëriñ bi di taxawal yoon wi, xew-xew ya ca xew, doo ci dégg sëñ Mam Mor Jaara boobu mi ngi Mbàkke, ndax dañu ko féetale woon sëriñ bu soobe. Mu jàng ci sëriñ bu soobe nag ba nekk xaafis, xaafisul quraan boo xam ne dafa wattu alquranul karim ci wattu yin wu yéeme, waaye nekk aalim, boroom xam-xam boo xam ne dafa géeju ci mboolem xeeti fànnay xam-xam yi, ba kuu yi xam-xam yu bari yooyu dégg jàngal na leen wala ñu jaar ci ay loxoom. Doyoon na ci ñooñu a Cheikhul Xadim, sëriñ bu mag bi sëñ Mam Mor Jaara jàngal na ko, waaye sëriñ bu soobee sëriñ Mbakke Buso fóore yoon wi ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Mahamadunil Moustapha ak Cheikh Mahamadunil Fadal. Moo tax sëñ Fallu bi mu ko tabaxalee juma wala bi mu ko tabaxalee jàkka, ginnaaw wàccub liggéey sëñ Mor Jaara, sëñ Fallu daa taxaw ca kaw minbar ba xutba daan ne ndongo bu ne amel na sëñ daaraam àllarba, dama koo fay si àllarba, moo tax ma tabaxal ko jàkka lim gën a bëgg muy barabu jaamukaayu Yàlla. Sëñ Fallu daa da wax ne alxuraan de kurut kama joxeen ak kam ma joxoon xam naa ci alxuraan loo ci xamut, sëñ Tuubaa ma joxe woon, borom saam la ma joxe woon. Sëñ Fallu nag nee na ku dul ñaar ñii nag xam naa ci alxuraanul karim loo ci xamut. Kon ku géeju la woon, ku yéeme la woon ci wàllu alxuraan ak wàllu xam-xam, moom sëriñ Mam Mor Jaara radiyallahu taala anhu.
جعلني أشنى قديم لمن له فضل يدوم وصانني في قدمي لكلكلي وجسدي.
Sëñ Mam Mor Jaara borom saam,
عبدت رب العالمين.
Dégg gu mu déggoon téere bi Yàlla bi ak xeeti xam-xam yi tax na ba ay jamonoom képp kon mas ne daa man alxuraanul karim, balaa waa réew mi nangu dañ naa lu borom saam wax.
بالحب مع در النسيم.
Wala nga ca wolofal ga nga xam ne moom la sëñ Moussa Ka woy sëriñ Mbàkke Buso.
وسانني عنه السديد نحى بتوحيد.
Dégg nga ba muy wax sëñ Mbàkke naa ma nga taree fa Seyxi Mamar Jaara, tarbiya woo fa Bamba muuray daara.
يكلني لأها.
Booba ku fay kàng fóore moo lay seetal.
إلا يخاد في السفر.
Sëriñ Mamar Jaara moo leen tuural, booba ku fay kàng fóore moo lay seetal.
مستغنيا عن النفر.
Nga xam ne bala ñoo masaa mën a nangu kenn mën na alxuraan, day jaar ki Sëriñ Moor ba mu def ab tampon ba noppi.
وفيت ربي بارس.
Sëriñ Mamor Jaara doonoon ko yéeme, doonoon ko mën a jaamu boroomam te nangu koon a jaamu
في الأحد.
te sellal aw jaamu yiinam lool.
أو من لقلبه مرض.
Bokk na ci ñi daan naafila kaamilub alxuraan bi guddi gu jot. Moom nag 100 rakkaa la ko daa def.
الله كان لي بما
Bu masaa waaj
يبقي سلالا سبما خطا ولي قوتا بما
ba jàpp ba sell, jëkk muy ñëw ci der bi, fekkoon na guddi gu jot nag dana rey ab gàtt ci Mbàkke Bawol.
ساقت لخير.
Su reyee ab gàtt, ñu defar ko ay cere, ay reer yu baax. Magi Mbàkke yépp daje këram ak gone yi nga xam ne ay woy farlu lañ.
مد لي الله.
Bu leen joxee reer bu baax ba noppi nag, da leen di def ay xaaj, séddale leen, ñee mu ne leen dem leen fee fanaanee naafila,
إنه نصر.
ñee mu ne leen toog leen fee di jàng alxuraan, ñee mu ne leen dee leen werd, ñee mu ne leen dee leen jàng xasiida.
علمني الله العليم.
Kenn ku ne mu am lu mu la wax nga di ko def ba guddi gu sori, bala nga lekkoon rees ba mu xam ne googu guddi neenut.
بخلي بالقلوب. منصرفا. ناجيت ربي.
Moom nag bu leen masaa waajal ba noppi, day daal di dem ca barab ba nga xam ne mooy barab ba muy jaamoo boroomam tabaaraka wa taala.
أنوارها ولي يروح.
Waaye bu yeesalee am njàppam ba jàpp ba sell nag, day jël paanu ndox teg ci wet gi door a kabbar.
العالمين.
Su taree kaamil bi, tàmbalee ko ki sóoratul Fatiha, ñëw sóoratul Baqarati
عن روحنا
ba ci sóoratul Naasi. Bu agsi minal jinnati wa naasi, bu sëlmalee,
فتابة لم
lor yooyu doon daje ci gémmiñam muy alxuraanul karim di téereb suñu borom bi, da koy daal di tufli ci ndab li nga xam ne moo defoon ndox yi, ndox mi te nekk ci ak wetam.
قد قاد
Su ubbee, day daal di sàkku nag ci mbooloo mi
لي بخير المرسلين.
ñu daal di def ay xaaj, war ay fas wala ay daaba, ñii aw ci penku bi, ñii aw ci sowu bi, ñii aw ci wetu ndeyjoor, ñii aw ci wetu càmmoñ.
لي وللمنى
Kenn ku ne mu jox la ci ndox mi,
بلا أشن أو كدري.
ne la teen boo jot
لخير الضلال وما يودي لاعتلال.
wala ab déeg wala barab boo xam ne day def ndox te ay nit di fa naan wala ak jur di fa naan, jur goo xam ne leer na la ne ay nit mën nañ koo rey jëfandikoo ndawal ga mu jaxasoo seen yàpp yaram,
قديما.
na ngeen fa sotti ndox mi ngir alxuraanul karim ji mu ci tufli, ñaan suñ borom ku ci naan rek am njéggalam suñ borom ak yërmandeem moom borom saam.
رد السقاء والحب باق يحل.
Mu doonoon ko teel na bàyyi xel Serigne Touba nag.
بخير ساتي والجيوب.
Ca njëlbéen nga xam ne sëñ bi dadaa jékki-jékki réer, mag ñi dootuñu ko gis.
خدم ربي بنا.
Suñ masaa jaaxle ci moom la ñuy ñëw ne ko sëriñ bi de diirug nangami fan a ngi nii gisuñu ko. Mooy tànn mbooloo ñu ngannaayu di wëri sëriñ bi ba nuy gisaat sëriñ bi. Bu sëriñ bi ñëwee am diggante boo gàtt dal di fàdduwaat. Sëñ Mor taxaw taxawaay boobu.
ولسواي
Mu doon koo xam ne ni mu bàyyee woon xel sëñ Touba jamono ji sëriñ bi sañcee Touba.
لله حمدي بالسكون.
Mag ñi daanañu def jamono jooju liggéey bi tar lool, am ndox manki, ña nga daa rooti ba boori Ndula
النكير.
wala nga bu du sori boor yooyu.
له
Dund bi néew lool, ñëbu
وإنه
dugub bi leen sëriñ bi di jox,
بلا أسن أمري.
Bu nu ko mosee bala ñu ko mosaat waxtu waa dellu siwaat ca ëllëg.
إلى سواي.
Waaye bu ñu demee bay fi tar, sëñ Moor day ñëw dajale leen ñoom ñëpp ne leen dama leen a soxla waxtaan.
وفي
Bu ndajee mooy leen dama leen a bëgg a dimbali ci mbirum Ahmadou Bamba mii ngeen topp di ko liggéeyal. Na ngeen xam ne Ahmadou day
التي قد شيرا.
jëmm la joo xam ne
خيرا.
dajale wu leen fii ba noppi di wut lu mu leen fayee, daa am ak pay ba noppi door a woote. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Loolu def na ko ay yoon.
ملكت أبدل البتاء.
Sëriñ Mor daan wax ne faalun lima yurid, Yàlla wax ca alxuraan ne lu ma neex def.
لي نزار وغادني.
Sëriñ Touba moomu ko firil.
نقول في
Daana wax ne Sëriñ Touba day xar baax waaye duma biyaafus.
المنتقى.
Nee na faalu li maa yurid, li Yàlla wax ne lu ma neex laay def, ci Cheikh Ahmadou Bamba laa gisee prix mi, ndax maa ngi moom ñoo bokk ñaari waajur, maa ko féete mag, jàngal naa ko, du ma jaafus, guddi gu jot mën naa fi laa 100 rakka, def ko kaamilub Alxuraan, lu ma am bokk naa ko jaam ñett, maa ngi sàmm. Waaye nii Ahmadou Bamba mel ci laa xam ne coobare suñ borom la. Li Yàlla ne faalu li maa yurid, lu ma neex laay def daal, Ahmadou Bamba ma firil laaye boobu. Sëriñ mu dem mu baax ma daana wax ne Sëriñ Mor Jaara de li daje ci moom ci xam-xam akuk ragal Yàlla ak nangoo jaamu Yàlla, wala lay buñ ko boolee ci sëñ Mor la fekk baax, waaye sëñ Touba mooy xar baax. Sëriñ Touba wax na ne yaari jëmm laa xam yu tàbbi bàmmeel, amee luñ Yàlla xaq, amee lu ñu jaam xaq, muy sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Mam Mor Jaara borom Saam. Ñaar ñoo xam ne tàbbi nañ bàmmeel yóbbaale wuñ xaq, du seen boroom du seen moroom. Sëriñ Touba nee na ci ñaar ñooñu la ci xam. Sëriñ Mam Mor Jaara borom Saam ku bari ay turandoo la ci yoon wi, ndax moom ci jëmmam dafa bari tur, te sëñ Tuubaa daana wax ne na nga xam ne bari ay tur day tegtale njàmbaare loola. Muhammad mooy aw turam, Moor Fóore lañ ko daa wooye, ko xam ne téere bu ñëw mën nga ko won ginnaaw, tëral ko te doo ko gis. Boo masaa àgg foofu ci dayob xam-xam ñu di ko wooye Moor. Moor it daa nañ ko woowee ku moom ab dëkk te doon boroom xam-xam. Bokk na ci ay turam itam sëriñ Moor Jaara, bokk na ca borom Saam, ndax dafa sañcoon dëkk bu ñuy wax Saam, moo tax ñu daa ko woowee sëriñ Saam. Bokk na ca sëriñ Mbàkke, ndax boobu Mbàkke ko mag yaa ko yilif, te boobu dem na ba nekk kilifa gi. Bokk na ci magi mag sëriñ bi nag moo ko tuddee magi mag. Moo tax benn waykat bi muy woy sëñ bi, sëñ Tuubaa dana ko li tax ñu naa sëñ bu mag bi duy atam yu bari, jëfam yu rëy rekk a tax séeré jëfam yaa ngi. Dëkkam bi moo mag, jumaayam mag, am ngiram gën a mag, magam ñu naa ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Bokk na ci ay turam Muhammadul Kabir, sëriñ bu mag bi moo ko tudde woon loolu. Gis nga sax ay turandoom ni ñu yéemee ak ni ñu fasee. Bokk na ci turandoo yi sëriñ Maam Mor Jaara borom Saam, sëriñ Saam Mbay, sëñ Mor lañ ko tuddee, muy sëñ Maam Mor Jaara. Sëriñ Mbàkke Madina, sëñ Maam Mor Jaara la ñu ko tuddee. Sëriñ Mbàkke Faal moom Cheikh Ibrahima Faal, sëriñ Maam Mor Jaara lañ ko tuddee. Sëriñ Mbàkke Jenn moom Cheikh Issa Jenn, sëñ Maam Mor Jaara borom Saam lañu ko tuddee. Ak yeneeni turandoo yoo xam ne moom borom Saam làq na ko.
Liman lahu fadlun yadum wasaanani fi qiddami
Sëriñ Mor amoon ab cër ci sëriñ Tuubaa lool, am fu mu tegoon ku baax ki, ku baax ki itam am fu mu ko tegoon. Sëriñ Tuubaa da ko wormaaloon lool ba bu ko masaa woolu, bu sëñ Mor ñëwee du bëgg mu jawal coow ci barab bi sëriñ bi ne, waaye day am barab boo xam ne moom la ko fa sëñ Tuubaa wutal, bu ñëwee dañ koy dalal foofa. Bu demee ba dal ba toog, sëñ Tuubaa ci jëmmam mooy bàyyi ko fa mu nekk ñëw fekk si ko ngir wormaal ko, ngir kilifaam la ca aada. Sëñ Tuubaa di ko wormaal ngir cërub aada bi. Sëriñ Moor itam bu ko sëñ Tuubaa masaa lalal laytaay, bu sëñ Tuubaa ñëwee sëñ Moor du nangoo toog ci laytaay bi, day buuxaat sëñ bi laytaay bi ne ci na ko toog ci, di wormaal sëñ Tuubaa moom itam ngir cërub Yàlla bi. Mooy kilifaam ci aada, waaye sëñ bay kilifaam ci Yàlla, cërub Yàlla bi daje sëñ Tuubaa mu nangul ko ko, laytaay bi du ci nangoo toog. Sëriñ bi it du nangoo toog ci laytaay bi, dañuy mujj laytaay bi dañ koy buuxante ba laytaay bi di leen di seq ñoom ñaar ñu toog di waxtaan, kenn du nangoo toog ci laytaay bi. Noonu la sëriñ bi daa ànd ak moom ba mujj sëriñ buutal ko kër ci njaareem, ndax daa mujj lim koy woo bari lool. Yoon wi ko sëñ Tuubaa mujj wooloo nag ndeysaan 1921, at moomu ci la sëñ Mor wàccub liggéey, sëñ bi da ko fa teelu yàgg ngir xam ne ne jataay bii la ñuy mujj a gisante.
ولي يمنه نصر لم أنه ما لم يفدي.
Ba ko sëriñ bi wee dana ko mën ngaa jaar Mbàkke defal ma fan xuru Mbàkke defal ma fan nangam ak nangam ak nangam. Boobu jataay lañ mujj a gisante ci zaaxir.
القلوب مشرفا.
Ni mu yéeme woon ak ni mu amee cër ci sëriñ bi.
ناجيت ربي الكريم.
Am na bis bi sëriñ bi di door a bind xasida ak Minanul Baaxil Xadim, muy barra anil baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bixtiraadi.
Allahu rabbul
Mu nekk mbind mu tooy xepp, ndongale yor ko dajeeg sëñ Moor. Sëñ Moor ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko xasida ak Minanul Baaxil Xadim. Sëñ Moor taxaw fi mu taxaw tere xasida gi ba mu jeex. Dongali bi mu ñëwee ci sëñ bi di yii, mu ne ko xasida gi ngay door a bind muy xasida gu no gu tooy xepp, daanaka noppegoo ci. Sëñ Moor tare na xasida gi te gisu ko. Sëñ Tuubaa ne ko kooku maag moom nin demee noo ngi mel ne yaari doomi baay yoo xam ne seen baay da leen a yónni fi barab. Buñ ñëwee kenn ay wax, kenn noppi, waaye ki noppi nag kiy wax li muy wax lépp xam na ko. Maag moom noonu lañ demee, lii fi man dara ump ko fi, la fa moom itam dara ump ma fa, maag moom noonu lañ demee.
وبالذي العدا قما.
Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku liggéeyal sëñ Moor Jaara di nga am ñeenti fay.
أشن أو كدري.
Ci jëkk mooy Yàlla sunu borom dana la fay, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fay la, man Seex Ahmadu Bamba ma fay la, ndax ku ko dammal lu toll ne bant man nga ko defal man la war. Bi ci des nag mooy bu noppee moom dina la fay, ndax as gor la te am nag pay.
قديم مروق عونيا بمن أدى.
Am na jataay boo xam ne sëriñ bi da ko woolu bi muy dugg si am ko mu dajeel. Sëñ bi ne ko ndax amoo koo dajeel? Mu ne ko aha kay, am naa jëmm ju ma dajeel de, jëmm ju taaru.
باق يحل.
Sëñ Tuubaa ne ko Muhammadu Rasulullahi dafay ñëwoon ne dalaa bëgg a gis. Sëñ Mor di yéemu ci jëf ji. Sëñ Tuubaa ne ko ah, da ngaa xamul sa bopp rek da, waaye mboolem turandoo yi ñu ko tudde yépp moom Muhammadu Rasulullahi yaa ko ci gënal.
ونعم ربنا ومنه زاد قربا.
Sëriñ bi dem ci géej gi daa diggaloon Cheikh Ibrahima Fall
وكرمي.
ne ko hadiya ji ngay liggéey na nga ko def ñetti xaaj, benn bi joxal ma ko sëriñ Moor, sama kilifa la, maa war na taxaw warlu lépp lu jëm si ci moom. Beneen xaaj bi nga jox ko Cerno mu dundal ci njaboot gi, bi ci des nag ku ci aajo woon ndimbal mën nga koo fab dimbali ko ci.
وإنه الوالد.
Sëriñ bi daana def ku mu liggéeyloo ci mag ñi ba noppi ba war laa gërëm, yebal la ci sëñ Moor Jaara nga ñëw fa am fab diir ba sëñ Moor gërëm la, ñaanal la, sëñ bi door laa gërëm. Sëñ ma numbe bi ko sëñ bi liggéeyloo ba noppi yebal na ko sëñ Moor, am na fa 10 at.
وإنه أمري.
Mu door a ñëwaat, sëriñ bi ñaanal ko, gërëm ko, yewi ko. Cheikh Ibra Fall jaar na fa, ñeneen ak ñeneen jaar nañ fa.
كل أتى فاندرأ.
Mu doonoon koo xam ne nag moom sëriñ Mor Jaara
خير السواي لقم.
Communication bi amoon ak sëñ bi daa yéeme lool, ndax am na boo xam ne sëñ Daam Abdourahman Lo
وخيرا.
daa am soxna soo xam ne sëñ Mor da koy xool ba yàgg ne kii de ni mu baaxee, muy moom sëñ Mor Jaara, yéenewu ma ko lu may sëñ Daam Abdourahman Lo muy jàngale alxuraan. Daal di woo ndaw lu tudd Omar, bind ab leetar yónnee ko sëñ Touba. Boobu sëñ baa ngi ci Jolof, di ko tawat kooku ngir ñu fasal ko sëñ Daam. Naka day sëñ Touba jot na ndigal ci boroomam ngir soxna soosu ñu fasal ko sëñ Daam. Sëñ Touba tam woo ndaw lu tudd Omar, moom it yónni ko leetar ci sëñ Mor ngir ñu fasal ko sëñ Daam. Ñaari Omar yu juyaloo, nga xam ne ki sëñ Mor yónni Omar la tudd, ki sëñ bi yónni Omar la tudd, ñaari Omar yooyu juyoo. Keroog sëñ Touba daa bég ba dane yéen yaari Omar yi doon dox sama digg ak sama mag ju baax gi, maa leen di ràmmul sama bopp yow ma xeeb, maa leen di tabbalal àjjana ak sama loxo bii.
بالقلم.
Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan fekkoon borom saam bindab leetar joxoon ko Omar
مع ثياب
di tàggu Bamba mbirum Cheikh Abdourahmana.
المكمل.
Fekkoon na Bamba bindab leetar joxoon ko Omar ne Yàlla moo digle seenub ànd diiwaana. Kookaa fa taawloo borom saam dal di dellu këram. Cheikh Abdou tudde borom saam fay na bor laana. Soxna soosu ba mu ñëwee benn doom bu góor la fa am, sëñ Daam Abdourahman loo tudde ko borom saam.
ملكت أحمد السنين.
Ay bokkam bëggoon ko lool, li ko tàmbalee ci sëriñ bi borom daaru maam Cheikh Anta, ñoom ñépp ba ci sëriñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëriñ Afiya, ñoom ñépp ko bëggoon te fonk ko, wormal ko. Sëñ Gaawaan daana ko seet ci alxames ju jot. Ba mu demee ba am ngànt ak mag dikkal ko, Jëkk loolu sax sëñ Gaawaan da ko daan seet si lu baree baree bare. Bi mu wàccee liggéey nag, alxames ju jot sëñ Gaawaan dem seeyaare ji barab ba. Ba mu demee ba xaw a tële nag la yebal sëñ Moustapha Caytu doomam, moom maam Cheikh Anta Gaawaan, mu di ko fa demal alxames ju jot di ko ziyaareel. Sëñ Fallu daana siyaare ji barabu sëñ Moor altine bu jot. Wax nañu ne aajo ju dëgër të faju, siyaare ji barabu sëñ Mam Mor Jaara borom saam ak ñaan ko fa dara gënu cee gaaw. Muy jëmm ju baax ju ragal Yàlla. Guddi gi nga xamante ne ji moom la wàccub liggéey teewut mag ñi bi mu reyee gàtt bi ba kenn ku ci nekk nekk sa jaamu Yàlla ba noppi, dellu siwaat na waxtaan ak ñoom, soññu leen, waxtaan ak ñoom ci gaay Yàlla yi, daal di leen kon ñu dellu àggale liggéey ba. Fa mu dem toog di jàpp ngir waajal waxtu suba, fa la wàccub liggéey. Kon ci waa caayu jaamu Yàlla ci la jóge wuy ji boroomam. Doon ku yéeme koo xam ne Cheikh Mamadou Lamine Baara nee na: yabiitu yusalli summa yusbixu saa'ima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Bu guddee day fanaane naafil la, bu bët setee mu yendoo woor. Ak tabam nag mu ne su ko misaal ci lu may waamee woo xam ne day dott ko asamaan rek. Moom borom sàmm doon jëmm joo xam ne bu mu wàccee liggéey, sëñ Tuubaa daa yebal sëñ Mbàkke bu sonn ko demal taxawu ko. Keroog sax sëñ Tuubaa diir na bëgg a dem, ñu ne ko da ngaa nekk résidence surveillée, da ngaa nekk ci loxoy tubaab bi, amoo ndigalal dem. Sëñ Tuubaa ne sëñ Mbàkke, keroog la sëñ Tuubaa ne: lawla alquran wal xadis wa manafiu almuslimina ma bittu fi dunya laylatan waxida. Bu dul woon ak alquran ak hadis ak njariñal jullit ñi, lu toll génn guddi duutuma ko fanaan ci kaw suuf ngir sama mag ji ñu dox sama diggante ak ma taxawu ji ko. Daan ne sëñ Mbàkke bu sa ñëwal dem taxawal jël ma ko, waaye boo demee bu mbooloo ma dajee na nga ne leen Ahmadu nee biir suuf de ginnaaw ban fi dencee Rasulullah ak léegi dencaata gun fi ku gën borom sàmm mii. Daan ne jëmm ngi nii joo xam ne tàbbi na bàmmeel, ameelut Yàlla xaq, ameelutub jaam xaq. Sëñ Mbàkke bu sa yëkkati kàddu yooyu ci ndigalal Sëriñ Tuubaa. Keroog Sëriñ Tuubaa digal na mbooleem mag ñi ku mën arab na ko defal ay way. Ñu bari way nan ba ci borom Daaru Muxti mi nga xam ne bariwul lu nit di gis wayam sax. Keroog sadd na ay abyaat jëme ko ci magam ju baax jooju di borom saam. Ñoom sëñ Balla Coro, sëñ Gaawaan, mag ñu bari way ko. Muy magi sëñ bi di ko yéeme. Wàccaab liggéey 1921, ñu denc ko ci armeel Mbàkke Bawal yi. Muy barab boo xam ne barabu fajukaayu aajo la. Barab boobu ñu di ko denc, ñu ñaan suñu borom dolli ñu ko ay leer ak i mbóot ak ngërëm. Jataay bii di ñëw, incha Allah, dinañ tànnaan meneen mag ci magi Cheikh Ahmadou Bamba yi, fas ko yéene waxtaane ci seen émission bii nga xam ne mooy Acheikhu Ahmadou Bamba wallazina maahu. Ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حفظ ربي فكره بي وأديم سكره ولي يديم بسره مسري المنبحم.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.